Waaw, maa ngi la koy wax sànq, ndaxte groupe bi di Futurs Médias nga xamante ne ni nag mu Youssou Ndour moom moo ko daal di samp. Ñoom nag dañoo daal di publier seen mémorandum bi nga xamante ne ni rek wax nañu ne ay jafe-jafe ak situation bi nga xamante ne ni kër gi am na ko ci ay difficultés yoo xamante ne ni daal indi na fa ab déséquilibre économique. Document bi nag lañ ca tënk rek bokk na ci li nga xamante ne nii jàpp nañ ni seen recettes yi ñu doon faral di am ak yi ni mel yooyu daal, gis nañ ni jafe-jafe la fa, te jéem nañoo xool nu ñuy jéem a def rek ba dette fiscaux yooyu nga xamante ne nii amoon nañ ko, xool nu ñuy jéem a def ba arrangé. Mais mel na ni ba léegi nii daal lañ ca bëgg amuñu ko, malgré effort yi nga xamante ne nii direction bi ñoom jéem nañ koo dox ay tànki jéego. Dem nañu tamit fële nga xamante ne nii moo di Inspection régionale du travail et de la sécurité sociale bu Dakar ngir rek jéem a xool nu ñuy def rek ba trouver ab consensus ngir xool rek nu ñu lijjantee ak redresser kër googule nga xamante ne nii Youssou Ndour moo ko fi samp. Ñeneen ñu nag ci ginnaaw loolu xool nañu daal, gis nañ ni rek ñaari choix moom moo fi am, te xool nañ bi nga xam ne ni jàpp nañ ni moo leen arrangé ñoom waa kër googu di groupe Futurs Médias. Jéem nañu xool daal ba xam ne ñaari choix rek moom moo fa am ci kër googule. Biñ ci jàpp daal ne moom moo mën a doxal kër gi, bokk na ci li ñu jéem a xoolaatee rek ba defar li nga xamante ne ni moom moo di kër gi, soit dañuy dàq ñenn ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fa nekkoon, ndaxte employé yiñ fa am bëri na lool, te jéem a waat wàññiwaat salaire yi bu baax a baax, ndaxte jàpp nañ ni liñ doon fay nit ñi bokk na ci li ndërmeel kër gi lañ daan am, amatuñu ko. Jéem nañoo xool autorité yeeg ñëpp ngir rek kër gi daal di mën a doxaat, muy ay jafe-jafe yoo xamante ne ni nemmeeku nañ ko ci kër googule. Omar Bun Khattab Gueye.
Waaw, di leen masawu tout d'abord, di leen masawu, di leen ñaanal ni li ñuy gan nga Yàlla bu mu leen dal.
Amiin.
Waaw, Yàlla bu mu leen dal, parce que aussi doo ko natt ci Youssou Ndour, doo ko natt ci Bouba, da nga koy natt ci ña fa nekk di liggéey. Ñoo xam ne tey ji dugaluñ fa seen bopp, da leen fa dugal. Waaw, fay ñu seen bopp, da leen doon fay. Ñooñu tey ji bu ñu xëyee, waxuma la sax ñu jëlee leen fa, le fait que rek ñu def un document administratif, kayit bindu ko rek, yëgle ko, benn dina am lu mu indi, mooy ci biir kër gi ñiy liggéey ñu bari seen xel du dalati. Parce que beneen bi ci topp mooy ñu bari mën na am day sappe seen moral. Bu ñu daan joxe 100 %, 100 %, dinañ wàññi ñun doon doxalee, parce que dañ naan peut-être mu mënul jur lu bari. Looloo tax genre situation yu mel ni da ngay xalaat liggéeykat yi, mais xalaat aussi boroom kër ga. Waaw, parce que gëw ma ni yu mel ni dina ko neex, parce que bu demee ba egg ci niveau bii rek, maanaam li ngay waaj la di ko waaj, da ngay jekki-jekki nga ni non, lii moo fi sës. Koo gis mu dem ba egg ci nii damay dagg salaire wala damay dàq rek, maanaam pour man ut na pexe gu ne pour mën a téye ay nitam, pour aussi tamit su bañ a xaaweeku. Mais benn moment da ngay toll ci benn situation, dans l'impossible nul n'est tenu, nga xam ne lii moo fi sës. Benn da ngay sauver kër gi wala nga sauver liggéeykat. Te ñaar situation yi bu taxawee, bàyyi ay liggéeykat ñu dem wala nga wàññi salaire, mun na am du la gënal, mais moo fay sës, parce que boo ko deful mun na am kër gi jaare fa tëj, ñëpp ñàkkandoo. Kon am ñu ñàkk ñeneen moo gën. Léegi nag situation bi nii daa am lu ko indi. Loolu il faut que aussi ñu xalaat ko. Am na Youssou Ndour da doon way naan lu ci fitna kenn tegu la ko lu dul sa bopp. Waaw, am lu mu ci teg na boo defee lu la war am lu la war, boo deful lu la war da nga naan nuus ni yaa ñu yasar. Parce que lii li ko indi mooy danoo tolloon ci benn situation, recrutement am ci média yi, nga xool ni ku ne mun nga ko jëlee nu ne, te yenn saa yi nga jël koo xam ne bi nga koy jël def nga ci moom lu ne, mais boo ñëwee du la indil dara. Loolu dafa am ci nitu média yi. Am ñoo xam ne ils ne sont pas productifs, maanaam du la indil lu bari. Pourtant bi nga leen di recruter ak di leen jël, jëlee nga leen loo xam ne tey jii attanoo ko, mënoo ko, mais da nga jiitaloon sa bakkan rek ak sa bëgg-bëgg ni kii il faut que ma jëli ko indi. Kooku nag day mujj a diis ci yow. Am na ñokk ñoo xam ne buñ ko xamee dañuy libérer seen bopp, dem seen bopp ci ngor, xam ne li mënte ne mënatul ne. Fi nga daan jar 10, boo di fa jar 5, bu fa xaar dërëm. Li mënut ci yow mënatuñ ko. Daan nga jot sa salaire avant lii, léegi day tëb 2 weer, 3 weer, xam nga ni mënatuñ ko. Am na koo xam ne day dem, mais am na koo xam ne day taxaw xaar ko fa, parce que day am contrat béton bu dëgër bu ko fa téye. Léegi nag loolu dafa laaj d'abord waxtaan ak sa personnel. Waxtaan da ko jiitu. Est-ce que yii yëpp ñu jël bind? Parce que bi wax neen waxtaanee nañ ko, daje nañ ak personnel bi yu bari ak bari. Kon bu ñu eggee fii rek dafa mujj ne léegi pexe amatul. Te am na situation yoo xam ne te njuumte bu média yi def, man du ma ne sax groupe yi, mais média yi bari bu njuumte boobu ñu def bi lii nee cët na jon nekk ci seen kanam avant élection yi, na Macky baal na leen impôt yeeg yooyu. Bi beneen nguur ñëwee, li ñu waroon njëkk a def foofu moom stratégie, dama jàpp ne média bi danoo juuma juuma juum. Seen situation bi ñu dund du tey, mais situation bi dem na ba nu weesu ko. Léegi beneen nguur bu ñëwee, man dama jàppoon ni danoo waroon a fexe waxtaan ak nguur gi, mais am na ci ñoo xam ne ni ñu ko fajee mooy dañ ko jiiñ nguur gi na non, moom moo ñu xañ lii, moom moo ñu lii, alors que li leen dal yëpp seen bopp la. Commencé nag yor seen ngànnaay, foog ni mën na napp nguur gi, di xeex ak nguur gi xeex bu tar, jël seen ligne éditoriale changé ko, di xeex ak nguur gi. Ba tey jii mu jural leen situation bu ñu toll. Léegi nag kan moo leen war a sauver mooy problème bi. Parce que boo déggee wax ji, impôt bari na ci. Pour man wax ji dëgg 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 mooy impôt yi diis na suñ kaw, nañ ñu ko baal. Boo déggee galanu waxu gaay yi, lépp foofu la jëm. Mais loolu du ay matte wala ay dóore moo koy maye, mais lu waxtaan di maye la. Kon bu ma sañoon man duñ dàq benn borom bérébu nit ci bérébu liggéeykaay wala ñu wàññi salaire am, ndaxte nit ku ne da nga koy natt ci sa bopp. Kon daal ñi ngi leen di ñaanal jàmm, situation bi ñu ne Yàlla nañ ci génn ak jàmm, ba duñ dàq kenn, duñ wàññi salaire kenn.
Assane, mu mel ni TFM seen jafe-jafe yi wax nañ ko. Ñoom daal gis nañ ni problème am na ci biir kër gi bu baax a baax, ba ñu nar a jël ay ndogal yoo xamante ne ni comme Omar ni mu ko waxee, boo mayul daañu dàq ñu bari, wàññi itam salaire yi nga xam ne doon nañ ko fay nit yi.
Waaw, am na solo maa jigéen. War nañoo xool lan moo xew bi état bi ñëwee léegi. Yaakaar naa ni TFM bokk na si ñi mujj a wax. Groupe de presse yëpp wax nañu ni ba moytuwul dinañ wàññi ña fay liggéey, am ñuñ dàq ndax mënatuñ. Lan moo tax groupe de presse yi mënatuñ? Loolu problème la. Waaye yeneen groupe de presse yi moom comprendre naa ne mën naa am sax mënatuñ, waaye groupe Futurs Médias man jàpp ma ni mënuñu, ndax fa ma leen tegoon bi may doon ba may nekk daara ba léegi fa laa leen teg. Jàpp naa ne ñoo ëpp doole ci réew mi, ki ko yor kenn ëpp fi xaalis, ñoo fi gën a man foofa laa ko tegoon te teggeeguma ko fa. Kon nag buñ ñëwee tey bëgg a wax lii, man loolu duma ko mën a gëm. Gëm naa ne nag am na loo xam ne bëgg nañ koo defaraat, mooy ñi nga xamante ni dañuy fayeeku te duñ liggéey. Ndax da nga gis koo xam ne dina fayeeku lu mat un an boo xamante ni xamul fu TFM féete, te weeru dee ñu dugale ko xaalisam, ndax dañ ne ko demal nga toog sa kër. Am na contrat, mënoo koo dàq, demal nga toog sa kër, weeru dee nga di ko fay. Yaakaar naa nag kii def loolu yi jàppale wutit Youssou Ndour. Bu fekkee nit ki da ngeen a xuloo wala def lu nga def, man nga ne ko lii kat bu ko defati wala nga kii ko, waaye demal toog sa kër, mu dégg toog këram atum Yàlla, weeru dee nga fay ko. Am na ñoo xam ne dañuy toog seen kër ba toog seen kër gi sàppale, ñu dem tijji seen groupe de presse bopp di liggéey. Bu dee nga dugal leen seen xaalis, ñoom ñu fay ñi ñu àndal, jàpp seen bopp. Loolu lañ war a fexee dindi. Képp kuy fayeeku nga liggéey loo ko, mais jël ay nit ni leen toog leen seen kër, ñoom ñu dem ubbi seen créer seen am seen site bopp di liggéey seen liggéey, weeru dee nga leen di fay te liggéeyutuñ la dara, loolu moo jaaduwul. Bu fekkee ne da ngaa am contrat boo signé ak ñoom ba mënoo leen a dàq, contrat ba ngay jël nga dem ak moom si yoon, nga leen kii kat maa ko signé loon contrat bi te mënutuma liggéeyatuma ak moom, ñu xool ni ngeen ko lijjantee, boo dee dédommagé nga dédommagé, mais bàyyi leen fa di leen fay, loolu amul njariñ. Youssou Ndour nag, man li ma gëm mooy saa bu amoon problème salaire, bu tëggee si sës gii, bu xëyee fay salaire am yépp ba may leen. Kon amul problème salaire, mais lee mooy problème am, ñi muy fay te liggéeyuñ mooy problème am, te xamul nu mu koy liggéeyee lijjantee. Bu ñëwoon ni day dàq nag, ñu amul contrat dong lay dàq, mais ñee nga xam ne amuluñ ko benn njariñ di fayeeku, ñooñu mënu leen a dàq. Kon nañu xoolaat bu baax a baax ni ñuy taxawalee entreprise yi. Entreprise ni ñu koy taxawalee, da nga ñëw nga taxawal sa entreprise, xool ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ, am nañ patient, bëgg nañ nga ànd ak ñoom ak dem.
Waaye fekk ñoo xamante ni dem nañ ba sës ba màggat ba xobidaas, nga jël leen di leen fay ay millions te mënuñu laa indil dara, da ngeen nii rek ngeen di def.
Màgget ba xobi.
Ñu si bëri bu ñuy ubbi groupe de presse, dañuy yaakaar ne ñi màgg ñi fi xewoon ñoom ñooy xew, ñooñu la ñuy dem jëli, te xamuñu ni buñ jëlee ñooñaat ñoo ñooñu ànd daanu nii la ñuy mujjee, mënatuñoo fay. Entreprise boo koy tijji, da ngay dem nga xool ñu ndaw ànd ak ñoom entreprise bi ñu jóg, ñu màggandoo dem seen yoon. Loolu boo ko defee mën ngaa am ndam, mais boo fekkee ay màggat yu mel ne Assane Mesere nga jël leen ñu tijji ab groupe de presse, duñ dem fenn, mënatumaa fay rek ngay dégg.
D'accord, Alaaji, ñu bàyyi la rek nga sànni sa kàddu ci jafe-jafe yi nga xam ne wax nañ ko moo am ca biir kër ga.
Waaw, jafe-jafe yi de du tey la door. Man damay jàpp ni jafe-jafe Futurs Médias, biñ koy taxawal la jafe-jafe yi tàmbale. Parce que dañ ko taxawal bëgg a nekkal lu munta ne. Parce que Youssou Ndour bi muy taxawal Futurs Médias, taxawalu ko rek pour média bu dox maanaam, mais dafa am esprit non seulement yeneen média yi mu ko séqal, mu téye seen tànk ba duñu dox, ba noppi nag moom mu dox. Maanaam front yi mu nekkoon moo bari. Front yooyu nag moo ko permettre, moo lay wan ne la le fait que yëf yi yegg si fii am jafe-jafe. Peut-être que ni Assane mi ngi wax sànq musique, xam nga mën ngay taxawal benn mbir, ci bi nga koy taxawal nga yor xaalis pare pour investir ci, pare nga pour yëkkati sa xaalis di ci def. Parce que man jàpp naa ni Youssou Ndour bi muy taxawal Futurs Médias ci njëlbeen gi da doon jël xaalisam di ci def, jaraloon na ko mu perte, parce que dafa amoon ay objectif, dafa amoon ay bëgg-bëggam. Bëgg-bëggam mooy yore groupe de presse bi ëpp doole ci Sénégal, te dafa war a gaaw pour mu wane ni mooy groupe de presse bi ëpp doole ci Sénégal. Boobu pare woon na pour investir ci, maanaam li Assane di wax ni tëgg di def ci entreprise bi.
dem
Gëm naa ne entreprise bi génne wutoon lim ci doon dugal, moo ko permettre mu dem recruter ji nga xamante ni bi jàpp na ni ñii ñooy ñi xew, ñii ñooy ñi nekk ci kaw, mu jëli leen ak lu mu jar mu def ko ci. Loolu nag pour man amortir na ko ci nguuru Macky Sall bi mu ñëwee. Am na ci yu bari yoo xamante ni jàpp naa ni yëf yi après woyof na ci moom, loolu am na lum ko jariñ.
Ci aide à la presse.
Waaw, jàpp naa ni loolu am na lum ko jariñ, mais bu la jariñee lenn li tey fi njëf yi toll, Youssou Ndour amatut ambition nekk première, doyetu ko dara parce que xam na li muy saf ba pare. Amatut gis-gisam ci kii, maanaam léegi ay bëgg-bëggam dafa tuxu, nekkatut ay média yu jëm ci kaw ak ay may première, nekkatut loolu, nekkatut objectif am. Objectif am tey njabootam la, lu ma leen di bàyyil lan laay kii. Léegi la nga xamante ni bi moom la am pare tout pour investir ko ci pour liggéeykat yi. Comprendre nga? Léegi télé bi na génne, mënta génne li nga xam ne moom lay kii, ñu xool lan moo ko sabab. Donc yen bee diis, mu gis ni solution bi gën mooy na wàññi nit ñi, na fexe télé bi yanu lu mu àttan, parce que amatut objectif u nekk P. Parce que Youssou Ndour dafa amoon bi muy nekk samp rajo, dafa amoon objectif u déjjati nit ñi, moo tax mu doon tuddee réal naan li mooy réal, maanaam dafa amoon ay bëgg, dafa amoon lu mu bëggoon quoi. Youssou Ndour mooy koo xam ni daf ne lu mu bëgg lii dama koy jot, jaral na ko def ci lim ci war a def. Comprendre nga? Bu démb doon tayaat tey jii mu amaat même bëgg-bëgg yooyu, day defaat li mu defoon. Waaw, parce que loolu moom li mu defoon xam na ni du lu télé mën a génne. Youssou Ndour moo la gën a xam ne li muy def du lu télé mën a génne ci lu ñu mën a gis ci wàllu publicité ak wàllu kii ak yooyu. Parce que du woon rek média am dong la yitte woon pour fay leen, mais maanaam li Assane di wax, ñu toog seen kër ñu ci bari dañu am fu ñu nekkoon, ñu jëli leen ba noppi teg leen fële. Loolu mooy bu leen dox fee, bu leen dox fii, soxlawuma leen fii waaye bu leen dox fee.
Su ma leen bàyyee ngeen dox fee, daf leen a téye. Loolu nag baaxut yooyu, parce que tey man bu ma xoolee damay mel ni liggéeykat yi Omar wax ne bu ñu wàññi seen salaire, bu ñu kii, waaye bu kër gi am jafe-jafe, kër gi il faut kër gi wut façon pour lijjantiku, pour régler problème bi. Léegi foofu la yëf yi jëm. Loolu nag mooy li nga xam ni mooy li ci doy waar. Xam nga pareen saay man damay gisee loolu ne da nga jëfandikoo ay nit ci loo xam ni yow xam nga ni dina demee ji nii, demee na nii, jaralu la pour nga loo gis nga ma xamal la leen bi muy tàmbali jaraloon na ko muy musique. Xam Bouba Ndour taxaw na wax ne am na da daan am problème, jafe-jafe, mu dem ñu jox ko mu réglé, jaraloon na ko ko. Gis nga loolu mooy différence su ngëm-ngëm. Gis nga si Lamine moo doo ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Gis nga bi situation yi di critique, Walfadjri da doon jaay ay bien di ci def, jaay na lu ne pour def, maanaam lépp lu ko Walf joxoon mi ngi ko doon jaayaat di ci defaat, di sottiwaat ci Walfadjri, parce que li mu gëm mooy lii warta naax saay, lii dafa am lu tax mu ne. Xam nga muy lan? Muy nekk boo xamante ni bii tey dina, parce que pour askan wi ci seen jëmmi bopp di am foo xamante ni fii dinañ fay taxaw di mën a wax seeni xalaat. Maanaam li nga xam ne moo ko animé woon ba mu ne li nga xamante ni bii mooy dëgg du ma nangu muy naax saay, loolu moo tara moo ko jaral, moo koy may suuful mu mën a li nga xam ne bi ci jamono muy neex moom la doon gañe, mu mën a ko di ko sottiwaat Ci biir kër gi.
ci biir kër gi.
Mais gis nga ñii benn jafe-jafe ñu ne nañu xoolaat nu nga xamante ne si la muy dem si la def na ay at mu doon ni même bu fekk bi ñuy wàññi nit ñi nga xamante ni moom la doon wàññi, metti woon na ko lool, mais boobu xoj nañ ko ba mënatul woon a dem. Si di am na yu bari yoo xamante ni bi après nangu na ko di ko def. C'est parce que ñii dañu taxawoon ne télé bi dina tëj, danañ leen xoj pour mu tëj. Comprendre nga ci jamono jooju, parce que publicité dem TFM mi nga am ay publicité, moo ëpp publicité ci télé yi.
Waaw.
Télé yëpp moo ci ëpp publicité. Bu fekkee ne luy dox normalement rek la, bu fekkee ne luy dox ne normalement nii rek la, télé yi yëpp daanaka RTS sax moo ko publicité. Yaa ngi dégg? Kon buñ ñu bëggee wax nañu yëf yi, buñ ñu bëggee wax nañu yëf yi attanu ko ak li ñuy gis ñun, day nekk guddi ak bëccëg.
D'accord.
Waaw, parce que tey télé fu ñu koy natte, ndax publicité yaa ngi dox, ndax kii yaa ngi dox. Ñoom tey Sidi ba nga xamante ni noonu may ma tuuti rek, Sidi ba nga xamante ni bii ma nga doon nekk ci situation boobu. Boobu YouTube yi demee wut ni nga xam noonu demee. TFM am na seen YouTube am, ma ngay dox normalement.
Am
muy gagné xaalis, am na ay publicité, moo ëpp ci télé yëpp publicité. Donc bu ñu bëggee tëb tëb rek daal dinañu situation bi nii la demee pour jéem a football ñi nga xamante ni bi ci ay jamono amoon nañ carrière ak amoon nañ kii ba noppi nga bëgg leen a éliminer. Jàpp naa ni loolu dafay nekk loo xamante ni bi tamit lu yomb la. Waaw, parce que ñooñu yaa leen décoché, yaa leen jëli, yaa leen dafay yomb daal vraiment.
Waaw, mu ngi noonu, jërëjëf, am na solo. Su kay na xanaa jox leen dig daje suba ak jàmm, comme temps bi xoj nañu. Merci beaucoup.